Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci benn njariñ ci njariñi lekk yi. Dafa am ku ma ko doon laaj, ma ne ko bàyyil ñu def ko ci waxtaan wi far benn yoon ci Matlaboul Chifa. Dañ koy def nag par benn par benn vocal ngir mu neex a jàpp. Tey dañuy dem ak yéen ci li ñuy wax basante, muy albasin jaan. Basante dinaa leen wax ci tey moom fukki njariñ yi bokk ci basante. Basante mooy loolu ngeen xam di ko lekk muy ànd ak ceeb, ñu di ko jekk te dañ koy bay fii ci Sénégal. Basante moo gën a gaaw ci raxas deret. Maladie vénérienne, maanaam raxasum deret. Deret maanaam basante gën a gaaw ci raxas deret. Ñaar, lépp lu jëm ci wàllu sëddiit deret, maanaam lépp lu jëm ci wàllu sëddiit, batañte moo ci gën a aay ci faj ko. Yuur ak feebar yi ci am, basante lekk ko dina ko faj. Cancer mooy ñeenteel bi. Booy lekk basante mën na laa aar ci cancer. Wàlle, maanaam ëpp joo xam ne day wàlle ak jumu sa doon te mën a jóge ci kii dem ca kële, lekk basante mën naa dox sa digganteeg ñu wàll ay feebar. Basante amul énergie bu bëree noona. Basante cholestérol yi ñu doon jàng démb, mbërki démb, ñaari façon cholestérol lañ leen jàngal. Def naa ne ADL ak HDL, yaakaar naa bu fekkee ne fàttewuma ko. Cholestérol yi bon yi nga xam ne dañuy nekk ci deret doomu aadama tey jóge ci lekk gi, basante daf koy segg ba cholestérol yi bon yooyu du yëg ci sa deret. Basante boo ko dee lekk day dox sa diggante ak ay góomu bàq comme ay ulcère ak yooyu. Boo dee lekk basante du la dal. Basante dina sàmm xol ba mu wér. Fukkeel ba mooy basante dina sàmm sa ween yi nga xam ne ci la sa deret di jaar, yooni deret yi ci biir, basante daf koy sàmm. Basante nag boo ko bëggee ca marché ba ngay dem, ma nga fa ne gàññ. Boo demee ca marché ba nga fekk fa basante. Léegi nag ñu dikk ak yéen ci benn xeetu naan goo xam ne soo ko defaree day raxas sa res yi ba mu set wecc. Res nag ci la hépatite di dal. Ñaareel ba itam res dafa am wextan, te wextan wi ci boppam mën naa jël ay pëndëx yu ànd ci lekk gi formé ko ca biir mu nekk fa ay xeer yu ndaw. Ngir nga raxas nag res yi ba mu set ba mën a defar sa deret ju set ju amul dara lu muy rax, nii nga koy defee. Da ngay ut kaas bu toll ni bi ngay ndékkee, nga sol ci ndoxum limon ba mu fees, jus de citron nga def ko ci kaas bi. Moo xam ne da ngaa nal sa limon xent ko ba am sa kaas, moo xam da ngaa dem jënd jus de citron noonu, waaye ab kaas daal ngay am ci ndoxu limon. Soo amee ab kaas ci ndoxu limon, nga jël ñaari doomi laaj yu ndaw, xolli ko ba loolu mel ni ay perméable deñ. Fekk jël nga kaasu limon bi, ndoxu limon bi, nga def ko ci mixeur. Mixeur mooy xalaat, mooy yooyu ñuy defaree jus. Boo ci sottee kaas bi, nga jël ñaari doomi laaj, xolli ko ba mu sew, maanaam xol doom bu ci nekk nga xolli perméable yi ko ëmboon ba mu deñ ba weex tar, nga jël ñaari doomi laaj yi dugal ci biir. Soo noppee nga jël lu mat ñeenti fejar ci jinjeer boo xam ne dangaa xoos yaram wi ci kaw ba mu set, nga fajar ko, jël ci ñeenti fajar wala ñett, dugal ci biir. Soo noppee nga natt kuddu gi ngay lekk ba mu fees ci diw olive, ci diw olive nga dugal ci biir. Lépp dem na ci biir mixeur bi. Nga taal mixeur bi, mu mixé koo mixé mixé ba mu nekk ndox, nga segg ba mu set. Bu la neexee nga suukare ko lem, bu la neexee nga def ko suukari suukar yi, bu la neexee nga bañ kaa suukar. Waaye suba taal daal ngay xëy defar ko ndékkee go, nga naan kaas bi, toog waxtu, toog waxtu laa wax, ngay doora lekk. Loolu danga koy def par 6 weer yu nekk. Su at mi teroo nga def ko benn yoon, soo demee ba mu 6 weer nga def ko benn yoon. Li may naqari nag mooy xam-xam yi may jàngale nii dafa wér te am njariñ, te nit ñi duñu ko setantal. Waaye nag ay xam-xam yu am njariñ moom lañ leen di indil. Raxas boobu muy raxas res nag, dafa am benn garab bu am fii ci Sénégal, reen bi daf koo man, dinaa leen ko jox. Bu fekkente ni danga bëgg raxas sa res yi ba mu set wicc, su at mi teroo da ngay dem ca jaaykati reen ya, nga ne ko jaay ma reenab ndimbali, benn reen bi rekk doy na. Mu jaale reenab ndimbali, nga dem xar ko dammat ko, booy tëdd nga def ko ci lu mel ni ab siwo bu ndaw, def ci lu tolloo ak ñaari kaas ndox ba ñetti kaas, lu xaw a mat litre, genn wàll litre ak tuuti daal nga koy xooje, nga bàyyi ko mu fanaan ci noonu ba bët set, nga xëy ndekkee guloo, nga daal di koy naan. Nga naan ndoxum dimbali moomu, reeni dimbali. Nga toog nag ba jant bi fenk te doo ndékki, nga toog ba jant bi fenk te doo ndékki. Sooy génn ci naaj wi rek da ngay wacc ci saasi. Soo waccoo da ngay wacc lu mel ni pëddëb nen, ni pëddëb nen lay mel. Nga ne xanaa man lii dama tojub nen naan ko mu génnaat, waaye ni pëddëb nen lay mel te day far. Loola ngay gis mooy salte yi nekkoon ci sa res bi lépp la ndimbali bi di attiré. Booy génn ci naaj rek da nga naan caa wàccu ci saasi. Wàcc du wàcc bu continué, wàcc boobu boo ko waccoo rek ndox mi génn, da ngay génnaale lu mel ni pëddëb nen. Aca demal, jeex na, nga ndékki dem sa yoon. Soo demee ba amaat 6 weer, defaatal reenam ndimbali bi. Waaw, ñaar yëpp boo ci def baax na. Waaye li ma naqari mooy li ñuy jàngale nii, nit ñi dañ ko du respecté. Bu loolu jàllee, ma ñëw ak yéen ci ndaamaraas. Ndaamaraas gis ngeen ko fii ci Sénégal ñu di ko jaay.
Ndaamaraas boo ko dee lekk day tax cancer du la dal. Ndaamaraas boo ko dee lekk day faj xol ba mu wér. Ndaamaraas boo ko dee lekk dina fajal feebaru karaw yu ruus ak yu demee noonu ak ay der yuy kotom. Ndaamaraas boo ko dee lekk dalay amal njëriñ ci wàllu dëgëral say yax. Ndaamaraas soo ko dee lekk xeer yu ndaw yooyu nga xam ne day formé wu ci biir wextanu doomu aadama da koy dindi. Ndaamaraas boo ko dee lekk lépp luy xeeti poson yi ànd ci lekk gi da koy disparaître loo. Waaye nag bul ko lekk naan meew mbaam soow, bul naan meew lekk ko, bul naan am soow itamit lekk ko. Yooyu moom nag ma ko moytul, bu ko ci boole. Bis bu bëggee nekk ndaamaraas ngir bëgg cee faju, bu ko lekk ba noppi naan meew, déedéet. Bul naan meew ba noppi lekk ko, soow itam bu ko def. Waaye bu loolu jàllee moom li nga xam ne moo di liñ leen limal lépp, ndaamaraas mën na koo jëriñ. Ba léegi ñu ñëwat ak yéen ci li nga xam ne dana indi ay feebar te nit ñi duñ ko xam. Ñu jàngal leen ci jël mburu mu tàng def ko ci mbuusi perméable yi saag yi ngàbb ko. Mburu mu bees kenn du ko def ci mbuusi saaku mbuusi perméable yi di ko ngàbb. Lan moo tax mburu mu bees kenn du ko def ci saaku perméable yi ñuy jaay muy jar 10 dërëm ak 20 dërëm? Mburu mu bees soo ko dee def ci saaku perméable yooyu nga xam ne mburu mi luggaay bi setagul ci biir ñoox yi ci biir perméable, ñaari matière lañ koy defaree. Ñaari matière yi ñu koy defaree sunguf la. Bu ko machine bi jëlee dugal ko ci biir, seeyal ko, jaxase ko, defar ci perméable. Ñaari sunguf yooyu yëpp posen la, boo ko lekkee mën ngaa dee. Léegi nag perméable bi buñ ko defaree saak, nga jël mburu mu dugg noonu mu bees def ko ci biir, am na matière yoo xam ne mburu mi daf koy jël ci biir perméable bi, daf koy muucu jële ko ci perméable bi, dugal ko ci boppam moom mburu mi. Te léegi mburu moom boo ko lekkee te mu nekkoon ci perméable te mburu mi tàng, day yàq sa hormone yi, day yàq sa hormone yi. Ñaareel bi day yàq sa rein yi ñu lay jalis. Ñetteel bi mën na laa indil opérés. Te itam mburu mu tàng mu bees nga def ko ci perméable, saako perméable ngàbb ko, matière ba muy muuc ca perméable ba ca tàngaayam googee mën naa tax su fekkente ni amoon nga ay cellules cancéreuses yi, maanaam xalaaya sarataniya, man arab laa jàng, mënuma làkki tubaab. Boo amee xalaaya sarataniya muy ferñeent yoo xam ne yii day indi jargoñ, day indi feebaru cancer, ma mën na koo daal di màggal ci saase nga daal di am cancer. Kon mburu mu tàng ñu def ko ci perméable baaxut, dana ci jëlee ay matières yoo xam ne mën na laa indil sa hormonaat yi yàqu ci sa yaram, mën na laa indil sa rein yi yàqu, mën na laa indil feebaru res, mën naa tax su fekkee ni lu bokk ci ay xeeti cancer yi nekk na ci sa biir yaram, mu daal di koy yee ci saase, mu daal di tàmbalee liggéey te fekk daf doon nelaw. Waaw, léegi nag ñu am tuuti lu ñuy leeral rek ci ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom ñu di ñu déglu. Xam nga Touba dañ fa am place boo xam ne du place waaye kër la.
Waaye am na ñu fa yor ak garab yi bokk ci Gandigaal di ko joxe. Maanaam li ñuy wax siti, li ñuy wax ulcère, li ñuy wax estomac, li ñuy wax colopathie. Yii moom, yent yi moom, ku ko soxla fi mu nekk nii te dëkk Touba, soo wootee ci 78 00 6 93 76 76 76, 78 006 mooy 006 93 76. Soo ci wootee te dëkk Touba te nga soxla siti wala estomac wala ulcère wala nga soxla garabu colopathie, di nga ko am. Numéro bi Mourtala Njaay la tudd, waaye soo ko jotee moom dina la yóbbu ba fa ngay mën a amee garab ga, nga am garab ga. Waaye daf di moom moo gën a am jot ci wuyu, moo tax ñu bàyyi numéro bi ak moom. 78 00 006 93 muy 93 ak 76. Soo ko wootee te dëkk Touba te bëgg garabu siti, garabu ulcère, garabu estomac, garabu colopathie, lépp léegi yóbbu nañ ko Touba, mënees na caa jot. Bu loolu jàllee nag, dafa am yeneen garab yoo xam ne demagul Touba te ku ko soxla ci man ngay wootee, ndax stock bu ko matee gul lañ defaragul. Garabu hépatite moom ku ko mën a soxla man ngay woo. Ku ko mën a soxla 78 239 82 92 moom ngay woo. 78 239 82 92 moom ngay woo. Garabu hépatite ku ko soxla directement man ngay woo. Manes na koo yebal nag mu dem foofa, waaye daf ci am feebar yoo xam ne kiy fajoo ki koy faj dong ñoo ko séq, keneen bokku ci. Te garab gi soo ko jëlee jox ko ni ne ko lii garabu hépatite la, ku ko fa jëli rek moo xam ne kii moom lay faj. Hépatite ku ko am da nga may woo direct ci 78 239 82 92, wala nga woo ma ci 70 77 019 94 13. Kuy laaj lu bokk ci hépatite moom man ngay woo. Ba tey am na lu ñuy wax oggu biir. Oggu biir mooy li ñuy wax fibrome, li ñuy wax kyste, li ñuy wax myome ak li ñuy wax prostate. Loolu mooy oggi biir. Oggi biir yooyu tamit garab gi ñu ngi koy defar, mais amagul ci stock bu mat buñ mën a yónnee mu dem Touba. Ku ko soxla ci joni joni man ngay woo. Fiñ toll nii ku bëgg am garabu prostate wala nga bëgg am garabu ñu ngi koy waxee ci kyste wala myome wala nga am fibrome, ci jamono jii ñu toll booy wootee yaa ngi woote ci 78 239 82 92. Bu ñu amee stock bu ko matee ba mu dem Touba nag, ñu ne leen garab gi dem na Touba. Kon Touba garab ga fa nekk mooy ulcère, estomac, siti, colopathie. Colopathie nag mën nga caa boole refoulement gastrique, lekk du rees ak yu demee noonu, ndax benn lañ. Bu fekkente ni nag da nga soxla garabu li ñuy wax hépatite, directement ci man ngay woo. Su fekkee da nga soxla garabu oggi biir yi muy ñoom fibrome ak ñooñu, ci man mii ngay woo. Bu dee da ngaa soxla garab boo xam ne ci nerf sciatique la jëm, ci man mii man ngay woo. Garab yi ñu am yëpp nag mënaguñu koo répété ba mu jeex, waaye boo wootee ci 78 239 82 92, bu dee garab gi ngay laaj am nañu ko, duñ ci jot. Amaa nag bu nee da ngaa nekk bitim réew moom doo woote Touba. Soo nekkee bitim réew man ngay woo directement. Ñi nga xam ne seeni garab dañuy dem bitim réew, da ngay am CP Ba noppi nga door maa woo. Su fekkee ni laaj nga garab bu ñu am fii ci Gandigaal te nga am CP, nga fay njëgu garab gi, jox ñu numéro CP bi, ñu yónnee ko ko garab gi dem këram, bu ñëw indi la ko. Waaye garab yi nga xam ne mooy dem bitim réew, des ko laajee Touba Gandigaal rek lañ koy laajee, ndax day laaj déplacement dem ca garage ba woote joxe garab gi muy door a dem. Ñooñu dong nag lañ ko may, waa bitim réew lañ ko may. Waaye nekk naa Ndakaaru yut ma sama garab, bu ma la fayee koo moom dootoo ko defati, ndax danga may bàyyi sama liggéey. Waaw, nekk naa Kaolack yut ma sama garab, loolu tamit wax dëgg mënaguñu ko, te sampaguñu cellule bu nekk Dakar, sampaguñu cellule bu nekk Kaolack. Dakar dañ fa samp xëy na, ndax am na ñu fa war a mën a samp, waaye Touba lañ njëkki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.